Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Bachir Production moo wootee le 21 décembre 2025 ca Arène nationale. Grand combat bu neex, grand combat bu doy waar, ndax ñaari phénomène la boole. Du xam ngeen Dame Junior, doomu Géejawaay, ndaanaan bi, bu feccee mu neex, su waxee mu neex. Moom la Bachir Production jël daal di koy boole ak Siteu bu Ngor, doomu Ngor, Almadi Trawo, xale bi nga xam ne caac kese la. Waaye mbokk yi, yemuñu foofu. Du xam nga Karbala mel ni mi moo fa war a jàkkaarloo ak Mbaytin dun bu Faas, jàkkaarloo fa ak Jokkel Sëy Jàmbaar, dina fa jàkkaarloo ak Mbay Xaada Caatu Jolof, jàkkaarloo fa ak doomu Yoof, ak yeneen cinq combats préliminaires yu doy waar ci bésu le 21 décembre. Sponsor ya, Bachir Production ne 1xBet mooy sponsor leader, Tampico, King Boisson ak Lutte TV. Entrée supporter 3000 francs, loge ba mu ne 6000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct la ci Lutte TV. Kon gars yi, lamb jaa ngi noonu le 21 décembre ci Arène nationale, bu leen ko kenn nettali. Ñu ànd ci nag ak Bachir Production.
Jëlal ma. Kooku mooy Njombe. Moo war a nekk nga xam ne mooy Pokola Junior, ndeysaan. Ndeysaan, Njombe ngi noonu. Ànd ak waa Grand yëpp, ndeysaan. Waaye maa ngi seen ci ki nga xam ne mooy Jeunesse. Ndeysaan, maa ngi seen fii Delta. Jëlal ma loolu.
Mu ngi noonu, ndeysaan, Njombe mooy tuus.